Maa leen sant bu baax a baax. Waaw, di profité.
Waaw.
Ndànk rek, gars yi jàpp ci combat bi dafa bëri. Waaw, di profité di sant sama xarit, sama doomu ndey, sama grand Saliou Ndir. Paco Lambaye, ah, maa ngi koy sant. Mbay sa sant yàlla bidik Cheikh Sarr, Pape Sarr, Jogomaay Malien, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Eli Ndiol, Tafa Kenn Ndiaye Lo, ah, waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Waaw, ak ñoom Jogomaay, Alain, gars yëpp daal maa ngi leen di woo ci bés bi daal, waaw. Waaw, ni sama adversaire daal nag, yàlla na ko jàmm tey quoi, te xam ne lu kat soreetul. Waaw, yàlla na ñëw ak jàmm ak salaam, ñu daan ko ci jàmm ak salaam. Waaw, aja rafet na. Di bëgg Bemba El Capo borom dëkk bi, ah. Waaw, di ko affaire yi naay noonu. Aja nice.
Merci beaucoup, jaajëf Ndiaye. Mu mel ni kon yaakaar naa grand combat bi moo ci des. Grand raay. Mais bala may dem rek, maa ngi ñu doon seetaan, di nuyu seen caméraman bële Baba Diaw, mais tam di nuyu sama waa dëkk nag, waa ak yaay. Parce que ak yaay laa dëkk, rawatina maître Pape Sène, maa ngi koy bëgg di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Raay, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Babacar. Mbokk yi, xam naa ne presque waxtaan bi jeex na, mais wax ji am na solo. Avant ñuy ñëw ci ñaa bu ndaw bi nga xam ne moo war a bëre grand combat bi, Sénégal ñëpp xam nañ ne suba, pardon, lundi, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, dañu war a jouer sunu huitième finale fële ca Côte d'Ivoire. Ñuy daje ak moom nag, muy pays organisateur. Ñëpp yaakaaroon ne génn na ci compétition bi, Yàlla dogal ñu daje ak moom. Muy nag tournoi bu am solo, ñu nekk champion d'Afrique. Ñuy ñaan rek Sénégal yëpp nañu ànd doon benn, bokku ndey bokku baay, pour que Yàlla may ñu ndam lundi incha Allah ci kàttanu Yàlla. Makan, tey ku la gis xam ne sax tey da nga ñëw pour supporter Lions yi. Xam naa ñàkkul nga sànni ci ñaari kàddu ak kàddu gi ngay tàgguwaale. Bu ko defee aussi ñu jox Abdoulaat mu tàggoo, ñu dugal ñaa bu ndaw, bu ko defee ñu mën a yeewi mbokk yi.
Waaw, ben c'est très normal nag, ñun ay sénégalais lañ et fiers d'être sénégalais. Lundi dañuy ñaanal suñu gaynde yi rek, ah, les lions, suñu joueurs yi, parce que nee nañ léeg-léeg nañu bañ a ñaanal gaynde yi, waaye ñu ñaanal suñu joueurs yi ñu jël ñu am ndam daal ci kaw Côte d'Ivoire, dem nag ba jëli coupe bi incha Allah, indi ko ci suñu réew. Donc di remercier waat encore Uba nga xam ne que mi ngi nii di joxe. Ok, ana sama miche wi, j'espère que dencal ngeen ma ko foofu.
Merci.
Donc.
Mais Makkan, lii lan la, lii ndaw si di joxe nii?
Li yàpp bu nooy nepp la. Yàpp bu nooy nepp, soo ko dugalee sa gémmiñ moom jarul sàq.
Makan.
Day seey.
Makan, Max day laaj mi xam na ci dara.
Non, moom xam naa.
Non, Le premier janvier bi ñu génni.
damay laaj, xaw ma ci dara de.
Commandant Thioune la bëgg wax loo rek.
Kon dama koo fàtte boo kon dama koo fàtte.
Ay wana biir Makan.
Donc voilà, bon, di remercier ñëpp, ah, di remercier ñëpp et puis bon, di remercier lutteurs yi fi nekk ñoo xamante ni bon, respecté ngeen seen contrat, ma leen ci remercier bu baax a baax. Ñi ñëwul nag, bon, Yàlla baax na. Di nuyu encore une fois la police, tous mes sponsors, 1xBet, maa ngi leen nuyu bu baax, di la remercier, nga xam ne mooy sponsor leader bi. Donc di wax rek ñi ngi jeexal, ah, ñu ñi ngi tàggatoo pour ñu am tuuti silence rek, comme ça ñu faire passer le message. Donc pour billetterie yi, 3000 francs la commencé. Donc 3000 francs ci moo ci gën a yomb mooy supporter, on va dire. Annexe loge 15 000 francs. Te defe naa gars yi war nañ kontaan ci loolu, ndax ku leen tegal fii moom mën nañu wax 10 combats yëpp grand combat la. Donc 15 000 francs annexe loge, loge 30 000 francs. Incha Allah di jox ñëpp rendez-vous le 4 février pour ñu ñëwaat, Gaston Production ñëwaat nar leen bégal incha Allah.
Li ma lay laaj rek mooy bala ngaa tàggoo du yàgg. Xam naa open press su ñaabu ndaw sax dina ko waxal boppam, parce que man damay lire sa statut.
Waaw.
Mais bu ko defee open press su Zarko nga jàllale ko.
Zarko jeudi 1er février incha Allah ci terrain Grand Yoff bi lay defee open press am. Ñaa bu ndaw le 30 la, xam naa dina ci ñëw léegi. Donc moom après dana ko waxal boppam incha Allah. Di leen ko seetaan en direct sur la Sen TV. Di leen ci remercier encore une fois ci accompagnement bi. Et di wax mbër yëpp que le meilleur gagne.
Jërëjëf Alaaji Makan. Mais Max, avant ñuy jox Abdoulaat pour mu tëj, ñaa bu ndaw nag, xam nga ñaa bu ndaw ah.
Waa ñibbi.
Jërëjëf, jërëjëf waa kër Pape Seck, jërë ngeen jëf, seen liggéey rafet na, mujjewu leen puso bi mu réer. Jërëjëf Assane commande, ñu ngi lay nuyu di la sargal, sa taxawaay rafet na, Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow. Ñaa na nga def, sa adversaire ñëwul de ah.
Dama rus.
Loo koy wax, loo koy wax?
Tapet la. Signature bi passé Grand Yoff gën a jege. Dama dem. Man dëkkuma Pikine. Guédiawaye laa dëkk, yaa ngi dégg.
Kon da ngaa xalaat ne Pikine bee tax ñëwul.
Su ñëwoon booy dañ koy moo. Bu ñëwoon booy dañ koy moo te woowuma kenn. Yaa ngi gis, moom grand frère la. Bu toogee naa ay Sénégal bu amee guerre ñu ma woo ma dem, ñu woo la signature contrat fii ñëwoo.
Mais est-ce que xam nga ki ngay dajel? 15 combats, 10 victoires, 5 défaites, tegle na 5 victoires consécutives.
Waaw, dëgg la, champion la, mais lañ bàyyi 3 ans yi, 3 ans yi bëriwu ko. Man damaa toog 6 ans ma bëri di daan, génnuma dëkk bi. Moom dafa génn 3 ans ñëw, man moom bokkuñu ko. Yaa ngi gis, champion la, dama koy nangul, sama mag la, moom may chance, mais man damaa nekk ci yoon quoi. Man dëkk yaakaar ma sama objectif du Zarko. Barki maam Cerno borom daaw, damaa tarbiyu làmb. Man làmb dama ko tarbiyu bu baax, dem jàng ko, waaw.
Dañu lëng mbay guy gi mu ñibbi amax.
Waaw, looloo am.
Lëng bàyyi ma njoon mu ñibbi. Lëng jéen kayre barki démb mu ñibbi.
La nga mbay guy gi mu ñibbi.
Ñooñu ñëpp ñu lëng leen ñu ñibbi te ñuy ay ndaanaan, nga taxaw fii am ni fi Zarko nekkul moo tax.
Te ku ci ne jël bi mu lay daan avec la manière doo Waaw.
jàmbaar laa. Du ma wax sama ginnaaw moroomu góor lu ma dul def. Yaa ngi dégg, man instant bi damaa ba ma ñëwee damaa taayal, gisuma ko. Yaa ngi gis. Waaw, sama grand la nag quoi, di lancer wàlla sumay supporter, di leen wax non violence, làmb ji. Wàccee tension bi quoi, parce que mag Zarko la ci biir géew bi. Yo père, man dama bëgg a nekk mbër, man nekkuma mbër.
Yaa ngay dajeeg ndaanaan de.
Waaw, da ngay déglu ma wax la, dama lay cax. Man dama bëgg a nekk mbër, mais nekkuma mbër. Mais mbër laa bëgg a nekk. Père Max.
Waa, dégg naa la. Maanaam yaa ngi ci yoon wi. Mais fépp fu mbër di yegg bëgg nga faa yegg.
Dëgg la, noonu la demee nag.
Dégg naa la.
Zarko loolu laa koy wax rek, di ko wax ne ko lii dafa rusu. Waaw, dëgg la, moom daanaa la amul problème. Li ma koy wax laa koy waxaat rek. Waaw, man tey làmb dama si am cër, am ci wàll. Ñu bëri ñu ngi jàpp ne comme dama ñëw war ma bëre Zarko, ma dama prouvé daan samay morom. Père Max ngi nii c'est répété samay combat ba tàyyi. Sama morom bu ma daan ni ma daanatee bokkul. Répété samay combat ba tàyyi, mosuma daan mbër mu nduróo. Kon ma bëgg maanaam tey lii ma dafa ma neex si combat bi. Bu ma kenn jox favori, amul problème, dañ ko jox lépp ba le jour si, waaw.
Lan ngay wax supporters yi pour le 4 février?
Waaw, supporters yi, non violence laay woote rek. Instant bi dama bëgg a wax ak waa Guédiawaye ñu dégg ma ci bopp. Man xale laa, damaa nekk ci yoon. Sama open de presse su ma koy def, damay tëj Amadou Bari, mais su ma ñëwee stade au moins moyen bu sama supporter yi duggee. Man combat bi du sama combat, combat waa Guédiawaye war ñu xaar sax ma leen ciy woo. Mais man jàmbaar laa, mais 20 bologu bee laa bëgg, dama ko xeeb. Wala 25, dama kaa xeeb, billaay dama ko xeeb. Barki maam Thierno Bom Daaru, dama ko xeeb.
Ñan ngay woo?
Waaw, ñu may woo mooy maa ngi woo sama père góor yombul tisi. Waaw, mu ngi siy jàpp bu baax, sama papa Dieng seen, xam nga ñoom, xam nga sama papa Masata, xam nga grand Aziz Baye Ndiaye, ñu leen woo, yaa ngi gis. Xam nga maa ngi woo Modou Gueye bu Pikine, di ko jaarale sama tooma, ko wax mu ñëw jàpp si billet yi bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, maa ngi nuyu tam Moulay ay dara, gis naa stade bi nu mu si jàppee, di wax suma open de presse la 30 la, maa ngi koy defee si stade Amadou Barry. Ñu wax gars yi ñëw jàppale ñu si sécurité bi, dooleel ñu, yokku ñu doole quoi. Yaa ngi gis, xaaral ma woote père, man damay duy stade bi de, xaaral ma woote rek. Yaa ngi gis, maa ngi woo Serigne Gambi. Waaw, maa ngi woo Serigne Gambi bu baax, sama fils, dig na ma ñaari bologu billet. Maa ngi woo Xaadim Siin, waaw, nee ma dina ma jëndal deux bologu billet. Yaa ngi gis, maa ngi woo tam, maa ngi woo Bécaye BBC, maa ngi woo sama doomu ndey King Baba, King Baba dawul coow.
Ngaa ko blende.
Waaw, moom kooku suma waay la quoi, du ma ko sant sax. Waaw, du ma ko sant quoi, maanaam moom xam na, man xam naa, mais maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sama maman xayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga sama maman Marie maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Yaa ngi gis, du ñu ñoom dund jëmm jéene kenn lu ma doon moom ko def. Waaw, kii sama papa la quoi. Père kii dafa sonn sama carrière kay. Parce que Seydina Muhammad da su ma naree am ci làmb te du ko fekk, yàlla bu ma am. Parce que maam conn borom daaru ndaamal te ma ko bàyyi moom laa koy bëreel, bëri ma ko kenn ku dul moom. Père.
Jërëjëf.
Waaw père Zarko, tapet nga, yaa fi waxoon bu Sénégal di guerre Xoolal, bu kenn dem nan la yóbbu, ñu woo la Pikine signature ñëwoo. Signature bii passé sa koñ la Grand Yoff, damaa ñëw. Damaa ñëw ma ne ci biir signature bi, yow nga woo say convoi ci biti.
Jërëjëf.
Sa wax rek moo bëri. Barki Seydina mu la may dara.
Max, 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 dara yàggul.
Jërëjëf.
Waaw, xool ma, xool ma benn moo, xool ma, xool nu may tooyee. Yaa may gis, yaa may gis.
Yaa ngi
dafay waroon a nekk.
Non, ñu ngi lay gis bu baax.
Ñu ngi lay gis bu baax.
Bu baax lañ lay Mais làmb xeexu teraanga la te yàggul.
Mais la kat yàggul ñaa. Yàggul.
Léegi mu ñëw, léegi mu ñëw.
Waaw, Makan Abdoulaat. Makan, Makan, xam naa ne Max waxtu wi.
Waaw, Makan ñëwal.
Bon, juste Salle bi ñu defee face à face bi.
Aca.
Muy salle de sport Batora. Nekk ci Pikine ah. Di ci nuyu soxna, di ko remercier.
Waaw, ñëw leen,
Di ci nuyu coach yëpp yu fi nekk. Vraiment Di leen nuyu bu baax a baax, di leen remercier encore une fois.
ñëw leen, ñëw leen ngeen amuñu.
Salle bi rafet na et puis il y a que des professionnels.
Waaw.
Donc encore une fois, Batora, merci.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Makan. Ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal bu baax nga àggaleeg sa sago, parce que fépp foo xam ne sa papa Alaaji Gaston Xaali Mbeng tegoon na fa tànkam, teg nga fa sa tànk, te taxawaay bi rafet na. Sénégal yëpp am nañ ci yow yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar. Abdoulaye, lan ngay tàggatoo?
D'abord sant Yàlla, comme ni ko Makan waxee, parce que lii salle bu mel nii ci biir Pikine la am. Ku ne xam na ni Batora Fitness, ku ne xam na ni ay mbër dañ fi entraîné, muy salle musculation bu mag. Gis nga salle bi ñu jox fii, képp kuy def signature wala nga am programme, war nga mën a ñëw fii. Ku ñëw fii ni la doomu Sénégal moo ko liggéey, di ab Sénégalais dëkk ci réew mi, investir fi, jox ko ay nawleem ñu di fi liggéey, jël ay employés teg leen ci biir Pikine. Vraiment muy centre commercial bu mag, ay commerçant nekk fi di fi liggéey, te doomi réew mi moo ko moom. Kon bu ñu ñëwee fii tey gis suñu bopp, tey mënoo xam Pikine la ñu nekk, mënoo xam Almadi la ñu nekk.